Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa xalifatihi wa sirrihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man Moustapha Niass, doomi Alaaji Ousseynou Niass ca Medina Baye ak Adja Aïda Elimanel Fall ca Njaareem, di président Mouvement pour la dignité de l'Afrique, MODA. Maa ñëw tey pour def benn cri de cœur, benn appel solennel bu jóge ci jaam bu xeebu bi ak ñi ma àndal ci MODA, jëm ci mboolem protagoniste yi nga xam ne ñi ngi ci arène politique bi, rawatina ci veillu élection législative yi di ñëw. Mu am démb ñetti bakkan yoo xam ne rot na ci bras de fer boobu nga xam ne moo doon opposé pouvoir bi ak opposition bi. Ma leen di ñaan rek, muy góor, muy jigéen, di mag wala ndaw, kenn ku nekk ci ñun, heure bu demee bay wax, na seet yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su taxawoon place am war a wax wax boobu, nan la koy waxee. Ak kenn ku nekk ci ñun su demee bay jëf jëf boobu muy jëf, mu xalaat ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su nekkoon à sa place, nan la yonent bi di jëfee jëf boobu. Lu tax loolu? Ndax yonent bi lañu laal la tànnal mu nekk suñu modèle, nekk suñu repère, nekk suñu référence, muy ab prototype boo xam ne moom yonent bi ñeel na mboolem nit ñi, ngay xale, ngay mag, ngay góor wala ngay jigéen. Situation boo confronté wul rek, obstacle boo jàkkaarloo rek, Yàlla def na ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàkkaarloo obstacle boobu, ndax mooy suñu modèle. Kon nga xool jamono booba nam réagir, nam defee woon, yow it nga war a defee loolu. Laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yonent bi nekk na benn exemple bu rafet pour yéen. Te su fekkee yonent bi su teewoon nii lay waxee, yow nga tey ko waxee neneen, juum nga. Su fekkee yonent bi jamono boobu ngay jëf su fa nekkoon du jëfee ni nga jëfee, kon juum nga. Te wuuteeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam war nañ koy moytu, ndax Yàlla moo ne, moo ñu wax ne: waxzari allazina yuxaalifuna an amrihi aw tusibuhum fitnatun aw yusibuhum azabun alim. Yow yonent, waxal jullit ñi ñu moytu di wuuteeg yow ci wax ak ci jëf. Suñu wuuteeg yow ci wax ak ci jëf, àddina dinaa leen fitnaal, te suñ dee ma yóbbu leen safara. Kon jamono bu nekk rek soo demee ba nga xam ne yaa ngi réagir wala yaa ngi agir, seetal su fi yonent bi nekkoon moom nan la koy defee. Opposition bi ñi ngi bëgg a jël nguur gi, seen droit la, pouvoir gagné woon nañ, ñi ngi exercer, mais ci seen droit lañ nekk ba tey. Kon yéen ñaar ñépp, ku ci nekk fam teg tànkam foofa la, waaye avec la manière nañ rafetal. In axsantum axsantum li anfusikum. Su ngeen rafetalee, seen bopp ngeen rafetal. Su ngeen ñaawalee tamit, seen bopp lañ ngeen ñaawal. Te kenn ku nekk ci ñun, lu mu def rek loolu lañ koy fay. Lu waay def boppam, lu waay rendi ci loxoom lay nàcc. Loo leble moom lañ lay fay. Loo sànni mi ngi delsiwaat ci yow, nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg. Kon leble lu baax moo gën. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne albirru laa yabla wal ismu laa yunsa wa dayaanu laa yamut, ixmal ma chixta kamaata diinu tuddaanu. Mu ne lu baax du ràpp mukk, bàkkaar mu ne Yàlla du ko fàtte mukk, kiy fay mu ne du dee mukk muy Yàlla. Ixmal ma chixta, defal lu la neex nag, waaye loo leble rek moom lañ lay fay. Kamaata diinu tuddaanu. Tey coow li mënoon na jeex. Président Macky Sall nga xam ne man dama koo naw ndax parcours am, président Ousmane Sonko nga xam ne man dama koo naw ndax parcours am. Te nit ki ci li muy jëf lañ koy àtte, duñ ko àtte ndax mooy doomu diw, waruñu koo àtte ndax nii la tudd, waaye jëf yi muy jëf ci lañ ko war a àttee, ndax Yàlla suy fay jëf yi lay fay.
Jazaahum bimaa kaanu yaxmaluuna, danaa leen fay ci li ngeen jëf. Seetal discours, parcours président Ousmane Sonko, ñi ko fi jiiti ci opposition bi bari na, mais à un laps de temps mu yéeg ba au sommet, nekk le chef de l'opposition. Loolu mérite la. Moom ku ko respecté wul, kon yow fonkoo jëf. Moo tax na bàyyi damay déloger président de la République. Dañ koo voté pour benn mandat, 2024 la mandat biy jeex. Fii ak 2024 amul kenn ku am droit génne ko ci palais bi. Kon moom doo war a bàyyi wax boobu, tere ko tamit ak ñi ànd ak moom ñu bàyyi wax boobu. Président kenn du ko déloger, dana toog ba 2024 mu daal di pare. Président Ousmane Sonko nag ku am avenir la, ku baax la, ku am gis-gis la, ku bëgg boppam la, ku gëm tamit boppam la. Parcours am bi moo la koy wan. Président Macky Sall tamit parcours am nga koy juger, soo ko attee ci parcours am tamit di nga ko fonk. Ci rien la tàmbalee, jaar ci étape yu bari ba nekk président de la République. Président de la République du Sénégal, ku ndaw du ko def. Moo tax dañ ko war a respecter, war ko admirer ci parcours am bi mu def, te mu ngi liggéey. Te suñ ko doon defal bilan, il a un bilan défendable. Moom it liñ koy ñaan, li ma ñaan président Ousmane Sonko mu bàyyi danaa déloger président. Maa ngi ñaan président de la République moom it mu wax ne du def troisième mandat, du nekk candidat à un troisième mandat. Loolu su ko waxoon rek, Sénégal dafay nekk ci jàmm, xel yépp dañuy dal. Lii laa ñëwoon tey doon ko ñaan, muy un cri de cœur, un appel solennel envers les protagonistes. Sénégal gii, ku ci nekk da ngaa yor brique di tabax, te ñi ko tabax ñooñu sacrifice yi ñu enduré. Maam Alaaji Abdoulaye dafa guerre, dafa xare, def na jihaad sombre ànd ak Maba. Xeex yooyu noonu ay brique la, ku nekk teg nga sa brique. Cheikh Ahmad Bamba 8 ans la def Gabon di sonn foofu, loolu ab brique la bu mu def. Alaaji Malick plus de 4000 jumaa la tabax ci biir Sénégal, loolu ay brique la. Cheikh Omar Foutiyou dundam gi yëpp daf ko xare ba Masina ca Bandiagara fa la daanoo, loolu brique la bu mu def ci biir Sénégal. Édifice boobu nag di Sénégal, ku ci nekk tabax nga ko ba ci jekk faas rafet kaala borom dënn bu yaatu bi, Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, dundam yépp daf ko jox Sénégal, te waxoon na ne Sénégal du réer mukk, mi ngi nekk ci keppaaru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ñun bokkuñu ci cercle de décision yi, amuñu ay armes ak i fetal ak i yat ak i doole buñ xeexee, mais ñi ngi ak suñu kurus te ñi ngi ñaan, ñi ngi ñaan Sénégal yàlla na nekk ci jàmm. Képp koo xam ne bëgg nga indil fitna Sénégal, yàlla na Yàlla teg la fitna ba nga fàtte ñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.